Julli xale di jaar sa kanam. En tout cas nit buy julli dafa war a teg dara kanamam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, mu ne ida kaana yusalli ahadukum fal yusalli ila sutra. Kuy julli moom kese na teg dara ci kanamam, ndax seytaane bu jaaree sa kanam sa julli day yàqu, xaj bu jaaree sa kanam sa julli day yàqu, jigéen bu gis mbaax bu jaaree sa kanam sa julli day yàqu. Ñett yi bu ñu jaaree sa kanam dañuy yàqu julli: xaj, seytaane ak jigéen bu gis baax. Moo tax nit ki yoonu saa ne buy julli na teg dara ci kanamam, na teg dara ci kanamam. Bu nekkee nag imaam dalaa jiite, imaam la mu teg ci kanamam doy na la yow mi mu jiite. Bu fekkee imaam dalaa jiite, imaam la mu teg ci kanamam doy na la yow ma mu jiite. Waaw, doy na la yow ma mu jiite. Waaw. Salaa sallam nee na ida azana Bilal fa kulu washrabu xatta yuaddin Ibnu Mas'ud. Su Bilal noddee na ngeen lekk naan ba Ibnu Maktum nodd. Ibnu Maktum moo doon salaam. Mu ne lekk leen naan leen ba Ibnu Maktum nodd.
Waaye kii nee na nooy gisee seytaane, xam naa par rapport à luy sutura bi ak jaar sa kanam.
Waaw, parce que seytaane Kenn xamul kañ lay jaar sa kanam. Moo tax ñu ne booy julli tegal dara sa kanam, parce que buy jaar sa kanam doo ko gis. Moo tax ñu ne booy julli tegal dara sa kanam, parce que buy jaar sa kanam doo ko gis. Waaw.
Maanaam ki day laaj dégradé wala góor buy lettu, ndax dagan na muy julli?
Naam, julli bi dagan na, waaye am na bakkaaru dégradé, am na bakkaaru lettu, mais julli bi dagan na. Julli bi dagan na, jëmmi julli ji dagan na. Dafa mel ni ku teg greffage julli wala ku teg dara julli, kenn du ne julli bi baaxul, mais jëmmi teg greffage bi, jëmmi dégradé bi, jëmmi lettu bi, loolu mooy bakkaar bi. Bu fekkee ba muy teg greffage daa muuru, dafa muuru ba greffage bi nëbbu, lépp nëbbu, lépp nëbbu, kenn du ne julli yu baaxul. Waaye nag loolu waru ko def. Mais jëmmi julli bi kenn du ne baaxul, mais loolu waru ko def ci biir julli. Am na bakkaaru nag teg greffage, mais jëmmi julli ji kenn du ne baaxul, fekkee yaram bi yëpp nëbbu na. Waaw.
Da la jàng suratul waaqiya sa guddi, est-ce que sunna la?
Ndax xadis boobu am nay wax, xadis boobu am nay wax. Tabaaraka moo wër, jàng sura tabaaraka. Waaw, loolu sànna sa guddi.
Kii nee na jàng alxuraan farata la wala sunna?
Jàng alquran bu dee ci biir julli farata la, bu dee ci biir julli farata la. Bu fekkee nag nekkul ci biti julli, loolu sunna la, loolu ñu sopp la di ci soññe, ñu sopp la di ci soññe. Te alquran jàng ko daa bëri ngëneel. Benn bi, alquran soo koy jàng da lay ràmm keroog alaaxira. Yonent bi salaa sallam nee na alquranu wa siyaamu yashfaani yowma alqiyaama. Kiy jàng alquran lu bëri, alquran da koy ràmm keroog yowma alqiyaama. Te araf boo jàng ci alquran 10 tiyaaba la. Te alquran boo koy jàng lu bëri, Yàlla da lay musal ci cheytaan, Yàlla da lay musal ci cheytaan. Waaw, alquran dañuy sopp nit ki di ko jàng, lu am solo la. Alquran moo lay protéger. Protection bu gën a gaaw ci doomu aadama, gën a efficace, mooy di jàng alquran. Waaw, booy jàng alquran doo soxla njibarkat, doo soxla petaawkat, doo soxla dara. Alquran, jëmmi alquran boobu moo lay protéger. Waaw, te seytaan du gaaw am ci yow wàll, du gaaw am ci yow yoon. Waaw, moo tax sénégalais dafa xamul rek li importance bi ko Yàlla jox. Waaw, sénégalais boo gis muy daw dem ci ay sëriñ gisaanekat, ñu koy nax di lekk xaalisam, di ko gëmloo di diw moo lay liggéey, naan la ndaw su gàtt seeg te xees ak ndaw su ñool ci njool gi te ñuul ak moo la nangam di fen rek. Waaw, yooyu yëpp am na lu ko gën a gaaw. Gis nga, jàng alxuraan moo gën a gaaw ci protection, moo gën a gaaw ci làmmiñ, cat, yooyu yëpp du la dal. Voilà, da lay protéger. Mais malheureusement da ngay bàyyi lu am solo dem ci yu ñàkk fa, dem ci ay njibarkat, nga jëlee fa bàkkaar, jëlee fa merub Yàlla, ba pare dara. Waaw, li nga soxla woon du faju. Nee naa la nit ki boo xëyee suba jàng lixlaas ñetti yoon, falaqi ñetti yoon, naasi ñetti yoon, loolu Yàlla moo lay protéger. Nga def ko matin soir, Yàlla borom subhaanahu wa taala moo lay protéger. Mais malheureusement Sénégal dañuy am loo xam ne day kii, dañ koy naan ñukk.
Dem daw nag paas des ñoo xam ne dañuy, et puis Sénégal nu ñu gëmee njibar, bon ci njibar, des ñoom da leen di jaral paas jógee Dakar dem ba Casamance, dem ba Casamance, jéggi fleuve, jéggi frontière, ngir rek am na ku ñu war a njibar, am na ku ñu war a njibar. Ku toog, ku am wujju, bëggul am wujju, dem na njibar yi. Njibar foo ko teg? Parce que bëgg mu am wujju, nga dem liggéeyal ma diw. Boo gisee pàpp bu neexook doomam, nga dem njibar. Lu tax? Parce que ñii bëgguma ñu neexoo. Boo gisee jëkkër ak jabar bu neexoo, nga ne ñii war ñu nekk ci jaamu, nga dem di leen jibar. Ñuy rayante suba ngoon, guddeeg bëccëg, ndax yow. Moo tax ñooñu, Yàlla mu ne ñooñu ay yéefar lañ, njibarkat yi. Kay dem ci njibarkat yéefar nga, parce que kay dem ci njibarkat, lor bu muy indi, maanaam lor bu muy indi ci doomu aadama, lor boobu moom moo garaaw. Moo tax Yàlla mu ne ku dem ci njibarkat nga gëm la muy wax, weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Kii di dem ci njibarkat tàqale ay nit, mu ne kooku nekkatul jullit. Te bu doon islaam la, dañuy gor baatam. Te bu dajeek Yàlla, Yàlla safara la koy dugal, fa lay sax, du fa génn. Te njibar loo ko def def du yàgg. Njibar benn période la rek, day jeex. Mën nga njibar nit ki de, benn période day jeex, te day këpp sa kaw. Amul kenn kuy njibar lu dul njibar gi day këpp sa kaw. Bis dina ñëw, yow dina këpp sa kaw. Jël leen lii, képp kuy njibar jëlal lii. Képp kuy njibar, moo xam sëriñ bay njibar la, moo xam sëriñ bay njibar la, laaj leen sëriñu njibarkat yépp, la ñuy daj ñoom rek ñoo ko xam. Du ñu dee lu dul Yàlla da leen mbugal, du ñu dee lu dul dañoo torox. Kay dem ci njibarkat du faatu lu dul dafa torox. Yàlla nag kamu njibar nag di ko ñaanal, kamu njibar bu ko xamee ba di ko ñaanal, kooku fu mu jaar dina torox. Comme moytu leen njibarkat yi. Même TikTok naan ko seetal ma, nga dugg naan ko seetal ma, yow weddi nga diine lislaam. Yonent salaa sallam: man ataa arrafan aw kaahinan aw saaxiran fa saddaqahu an cheyin faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ku dem ci njibarkat wala seetkat wala gisaanekat nga gëm ko, boo gëmee la muy wax rek ba di ko laaj pour mu defal la dara, mu ne yow weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Jigéen ñi moom njibar la jël rek def ko arme. Bu njibarkat toogee léegi ci TikTok bi, ñoom ñëpp ñu ñëw commencé woote: waa seetal ma sama nangam, xoolal ma lii, xoolal ma lee, mu nekk fa di fer rek. Parce que njibarkat bi, nee naa leen, pour mu nekk njibarkat faaw mu weddi Yàlla. Gis nga ñii ngeen di gis ñëpp ñu naan ay njibarkat la, ñii ñëpp ay karama jinne ak ay mara ñas ak ay selbeek, ñii ngeen di gis ñii ñëpp, ku ci nekk li nga doon balaa nga koy def faaw nga weddi Yàlla. Ndax jinne munoo liggéey ak moom te weddi woo Yàlla. Jinne danaa la balaa ngay liggéey ak man weddil Yàlla. Da ngay julli ci deru xaj, wala nga saw ci kaamil, wala nga jël mbaaxu jigéen bindee ko Alxuraan, wala nga sacrifier sa doom wala sa jabar wala ku la gën a jege. Il faut nga sacrifier kenn, jinne bi doo ko kontaan nag. Moo tax Yàlla mu ne: innama nahnu fitnatun fala takfur. Lu ñuy njëkk wax mooy dañ ñëw ne la ñun fitna lañ, ñun ay yéefar lañ. Ndax pare nga pour weddi Yàlla? Jinne loole, ndax pare nga pour weddi Yàlla? Nga ne waaw, ñu doog a jëflante ak yow. Moo tax bépp jigéen buy dem ci njibarkat di seetlu, di laaj, yonente bi nee na yow weddi nga Alxuraan, yow weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad, te sa dund dund bu xat ngay am ci àdduna. Boo demee àllaaxira nga fekk Yàlla. Yàlla ci Yàlla musal. Waaw.
Kii nee na est-ce que gënul weeru koor nga sori sa borom kër pour gën a mun a jaamu Yàlla?
Sa borom kër kay boo ko soree doo gën a mun a jaamu Yàlla. Jege sa borom kër kay ci ngay gën a mun a jaamu Yàlla. Sori sa borom kër nooy jaamoo Yàlla? Jege sa borom kër rek yaa ngi jaamu Yàlla. Loolu rek jaamu Yàlla la. Loolu moom du wax.
Boo ko soree, boo ko fasalee di nga xam lépp dëgg la.
Benn moom tey day ruube quoi. Loolu moom vraiment loolu yëfu dof la de. Bu ci dugg sax, jour boo ko soree ba mu wéet di wax ak keneen baax na. Waaw, loolu moom du solution. Borom kër la ko war a jege, loolu jaamu Yàlla la. Jege ko, toppatoo ko, xool xool ci lu mu nekk, voilà, xool lu mu soxla.
Nga boole ñaari jaamu Yàlla, nga boole jaamu Yàlla koor ak jaamu Yàlla toppatoo sa jëkkër, jaamu Yàlla jege sa jëkkër, muy jaamu Yàlla. Waaw, loolu moom loolu du solution, loolu solution waaw.
Kii nee na dañuy woor di nelaw journée bi yëpp, loolu lu si Yàlla wax ba heure ndog daal? Sénégal dañoo tàmm bu ñuy woor mun nañ nelaw journée bi yëpp ba heure ndogu, lu si Yàlla wax?
Waaw, ndaw woor boobu moom vraiment loolu mooy bàyyi sa lekk ak sa naan ci rien. Lekk ak sa naan, koor dafa war, mun nga nelaw nag, kenn terewul nga woor nelaw, nelawal, waaye waxtu julli bu jotee da nga julli. Waaw, au moins nga nafar Alxuraan tuuti, tudd Yàlla tuuti, waaye woor di nelaw rek doo julli, loolu moom vraiment xiifal la. Waaw, loolu moom xiifal la quoi. Waaw. Ah, murit bu démissionné, macha Allah, démissionné leen de. Ki neen oustaz, man dama déggoon ñu ni góor lettu sunna. Non, yonente bi lettuwul de, bàyyi wax yonente bi daa lettu. Yonente bi daa takk karawam, takk ko ñett takk nii ci ginnaaw, dafa dajale karaw, karaw dafa bëri, mu takk ko nii ñett takk, mais yonente bi lettuwul. Non, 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 subhanallah, yonente bi lettuwul. Waaw. Waaw.
Fekkee dafa ñi nga xam dañoo am liggéey bu métti, naka lañuy def ak koor gi?
Ku am liggéey bu metti da ngay def ak koor gi, ah, da ngay woor de, da ngay woor moom, da ngay woor moom, dëgg fa Yàlla, parce que liggéey bu metti, koor moom lenn rek la, mooy boo demee ba nga xam ne boo wooree moom da ngay faatu. Waaw, loolu moom foo waa la ñuy tere nga woor, waaye liggéey bu metti moom du ngànt ci bañ a woor, du ngànt. Loolu solution bi mooy comme que tey yow da ngay jël, da ngay fexe yow weeru koor nga liggéey liggéey liggéey, weeru koor bu ñëwee nga pause. Bu fekkee Europe la, may nañ la chaque at benn weer nga pause ko. Exemple, weer boobu tax doo ko tànn ci weeru koor, boo xamee ni liggéey bi day metti, boo xam ne liggéey day metti, boo boobee lay sonal, nga tànn ko ci weeru koor. Waaw, mais liggéey bu metti moom du ngànt ci bañ a woor. Waaw. Naaru bas, loolu leeral nañ ko, xam naa dangaa yéex a ñëw. Woor di borosu dara newu ci. Woor, nit ki mun na woor borosu, waaw, pâte dentifrice, loolu dara newu ci. Waaw. Waaw, kon maa ngi yemale fii live bi, mbokk yi.
Naam.
Maa ngi koy yemale fii incha Allah, ba gannaaw suba ñu defaat beneen incha Allah. Yàgg léegi chaque 2 jours la ñuy topp dars yi di am ba weer koor bi di jeex.
Waaw, salaamaaleykum oustaz, man de dama am lu ma doon laaj, ma doon taaxeerlu ba xam ndax di ngeen ma jëlam de.
Maa ngi jéggul de, fàtte naa ne sax am na ñu fi ne. Bisimilah.
Voilà, maa ngi jégalu maa ngi leen ziar lu bari, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Kàddu yi tamit yal na borom bi subhanahu wa taala soppal leen ko yiw. Kàddu yi tamit yal na Yàlla may ñu dégg ak topp incha Allah. Man de dama doon laajte parce que fi ma nekk nii, daaw fi laa wooree woon, mais imam bi ñu doon jiite daf doon def chaque alxamis dafay soppi kii bi, maanaam kii bi naafila bi. Daf koy soppi chaque alxamis daal, dafay wax ne ba ñeenti rakk rek lay ñeenti rakk lay def rek, ne kii moo ko daan def Omar ibn Khattab, ba day changé discours kii bi nu mu tuddati ñu doon jiitee, comme bu dul alxamis day def lépp 10 rakk lay def ak benn, mais alxamis moom kii rek lay def, ñeent kese lay def. Day indi saar yi tamit, day changé saar yi, dafa joxe tel quel genre ne saar yi jour bi moom lañ koy naafila.
En tout cas alxamis da ko jagleel ay rakka ak i saar. Loolu wérul, loolu bidaa la.
Nee na Omar nee na Omar.
benn julli Loolu wérul, loolu bidaa la. Amul benn julli bu ñuy jagleel ci naafila ne tey naafila bi day changé, wala jour mardi ci naafila, wala 10e jour koor ci naafila bi dañ ko war a changé, saar nangam lañ ci war a jàng, loolu wërul. Yonent bi salaam musul def loolu, musul jagleel ay naafila jagleel ko ne bis bi moom bu ñëwee ci weeru koor naafila bi moom saar yi la ñuy jàng wala lii, loolu warul. Loolu ñu sos la ci diine ji.
Kon jour boobu noonu mën naa bañ a dem foofu alxamis, mën naa bañ a dem julli ji foofu naafila.
Naam, soo ko mënee woo.
Waaw, jërëjëf.
Naam, bisimilah, ñëwal Sëriñ Muhammad user.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh, ñu ngi lay ziar, dina ñaanal jàmm ak tawfiix, dem kontaan te mbégte ci njàngale mi, leer na te am na solo, macha Allah. Mais dañuy nekk jekk ci di faral di naafila ci jàkka joo xamante ni imam ba fa nekk ci dafa bokk ci jamaatu tabliix, mais dañuy gis moom naafila yi nii bala moo tàmbali dafay faral di digal nit ñi ñu comme léegi bu amee kenn ku feebar wala lenn mu joxe benn ay dog quoi, ni par exemple nan jàng Ixlaas, Falax ak Naas, joxe ay dog taal ni waa jàkka ji yëpp pour ñu jàng saar yooyu ngir ñaanal kooku feebar. Maanaam dog yooyu noonu ndax dafa sax ci islam?
Non, saxul, saxul. Ku feebar lu sax mun nañu ne diw kat dafa feebar, ñaanal leen ko Yàlla, bu leen ko fàtte ñaan, loolu mun nañ ko def. Waa imma jël ay spécial dog ne dog bi nañ ko jagleel ku feebar, loolu warut, loolu lu ñu créé la. Jamaat tabli moom ñoom xam nga ñoom moom ñoom amuñu problème ci ay bidaa ak yooyu quoi, ñoom des fois dañuy jaxasoo ak yooyu. Comme loolu moo warul, ñëw ci jàkka ji rajaloo fa naan diw moo feebar nañ ko jox ay dog, warul. Waaye mën nañ nag wax ni ah diw kat feebar na, bu leen ko fàtte ci ñaan. Waaye imma jël ay dogu spécial danañ ko jox, loolu warul, loolu sunna waaw. Naam, ko mbokk yi ñu yem fii incha allah, ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp, barakallahu fiikum, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ñu, ñaan Yàlla mu dimbali ñu, Yàlla dégguloo ñu suñu diine, Yàlla moytul ñu agresseur de foyer yi ak sëriñu naxaatikat yi. Waaw, sëriñ bu mun rek ubbil téere nga jàngale, c'est simple quoi. Coow lu muy bari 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 sëriñ si nangam, sëriñ bu mun rek ubbil sa kaamil rek nga tafsir, ubbil sa téere rek nga jàngale, c'est simple la, méttiwul la. Waaw, sëriñ bu mun daal wóolu sa bopp, ubbil sa kaamil nga tafsir, ubbil sa téere nga jàngale, def ni gars yi def, ñëpp di la dégg nga toog di jàngale muy leer. Naam, ñu ngi xaar xëy na xalif général ba ca Bawol, ñu ngi xaar xëy na mu def loolu. Boy Bass porte parole, ñu ngi xaar ci moom mu def loolu. Waaw, ñu ngi xaar ca ñeneen ñi. Waaw, ubbi leen téere ngeen jàngal nit ñi, xutba leen ngeen di wax nit ñi ñuy dégg, tafsir leen alxuraan nit ñi di dégg. Waaye fu ñu leen déggee jël loxo ci poche rek, loxo ci poche, fu ñu leen gisee rek loxo ci poche, loxo poche, loxo poche, adiya gi dajale gi kese kese. Risaala bu gën a ndaw, laxdari bu gën a ndaw, nga xam ne Sénégalais ñëpp ko jàng, laxdari bu gën a ndaw wallahi mënuñu ko ubbi jàngale ko. Yàggul dara maa ngi wax ak benn waay, waa ji dafa ñëw fii si jàkka ji, daa dégg maa ngi fi, waa ji ñëw seet si ma, commencé di wax naan live la doon seetaan suivre ba Yàlla dimbali ko. Waa ji mu ne wallahi lazim, mu ne moom ba mu ñuy déglu rek, ba mu ñuy déglu kayam lay yor di noté, mu ne lu mu noté ci Yàlla nee na, yonente bi nee na, kenn xamul nu mu toll. Mu ne def na ci ñoom pendant 10 ans et quelque, nee na benn xadis, wallahi lazim li ma lay wax nii, waa ji fii lay ñëwoon benn aljuma, mu ne benn xadis laa la wax, benn xadis nee na mosu koo jàng ci ñoom, mosu toog bu sëriñ bu ne yonente bi salaa salaam nee na. Dañ leen di wax rek, yow mii tey am sëriñ, yow mii tey am sëriñ tey ci ñooñu, yow mi toog fii tey nga déglu lii, xalaatal sa xel, bu fekkente ni yow naxoo sa bopp, naxoo sa bopp, dégg na man kat li ma jëriñoo fii tey, toog naa 10 ans sëriñ bi mosuma ko dégg. Bu fekkee naxoo sa bopp, bu fekkee ñëgoo, boo toogee nga déglu ahlu sunna ak ku munta dool ci ahlu sunna yi nag, ku munta dool ci ahlu sunna yi, Nga toog nga déglu ko, fekkee naxoo sa bopp di nga ne ah, li ma mës a dégg fii kat, li ma dégg fii, def naa ci sëriñ bi 10 at, dem naa xaw ma xel kom bay, dem naa fii bay, dem naa fee def lii, manjal daa xaw ma Sénégal ba Gambie, def naa, musuma dégg sëriñ bi wax ma ko. Rabbil kaaba. Ci ngeen di xam ne ñii yóbbuñ leen ci Yàlla, parce que ku lay yóbbu ci Yàlla da lay jàngal, day ubbi tafsir, day ubbi kaamil tafsir, te la Yàlla lii la wax, kooku moo lay yóbbu ci Yàlla. Day ubbi téere ne la yonente bi sallallahu alayhi wasallam lii la wax, kooku moo lay yóbbu ci Yàlla. Mais koo xam ne kaay bayal ma, bayal ma rek, bayal ma adiya gi génneel jox ma, mu ne la ci Yàlla la lay yóbbu. Yow nga gëm loolu quoi, yow nga nekk benn nit ku inconscient gëm loolu quoi, yow nga gëm ni yow kooku dëgg la ci Yàlla la lay yóbbu quoi. Comme da lay yóbbu ci Yàlla, musul wax benn xadis, musul firi benn aaya, musul taxaw jumaa minbar di xutba, musoo ko dégg bu taxaw jumaa minbar di xutba, musul am. Ko kay ci tool ya la lay yóbbu, ca tool ya, ca tool ya la lay yóbbu, waaye yóbbu la ci Yàlla. Yow leen, yow jot na de, bàyyi leen nax seen bopp. Xam lu gën a garaaw mooy nax sa bopp. Nax sa bopp mooy lu gën a garaaw ci kaw suuf. Da ngay toog di gis lu leer ngay nax sa bopp, wala nga ñëg, wala nga ñëg. Mais wallahi al azim, tey kenn ci ñoom ku dugg fii tey di saaga, kenn ci ñoom ku dugg fii saaga, bu toogee ak njaganaayam ak conscience am, wala bu nekkul fii sax mu nekk ñoom Baylo lay seetaan, wala ñoom Youssouf, wala ñoom Umar Sall, wala Umar Diallo, ku munta doon, mu toog ak conscience am, mu toog mu ne nii, fekkee naxul boppam, ah, dina ne ah, man kat tey nekk naa ci live sàngam wala dara sàngam, une heure temps, 2 heures temps, dégg naa ko loo xam ni wallaay sëriñ bii ma jébbalu ne ko jébbal naa la sama bopp, musuma koo dégg ci moom. Wa rabbil kaaba. Ñi dañ leen di nax rek, billahi dañ leen di nax, dañ leen di nax, di leen diri, di leen yóbbu safara. Li leen di gëmloo yépp, seen wax yépp moom mooy ah, sëriñ bi moo la garantil julli, sëriñ bi nee na su ma teree woon julli nan laay def, du ma xool sax penku. Ñoo xam ne seen waxtaan yépp loolu la, diw am na jagle ba ñuy julli. Ñoo xam ne seen bàkku, saa ñu bàkkoo, lu ñu bàkkoo mooy bàyyi jaamu Yàlla kese la ñuy bàkkoo. Am nga droit ba ñu julli ba ñu woor, baatir la. Waaw, Yàlla may bi Yàlla yaatu na, may bi Yàlla daal def digle yi bokk ci. Yéen daal may bi Yàlla mooy bàyyi digle yi. Suuf yi bu la nee may bi Yàlla rek, bu la nee may bi Yàlla rek mooy dafa mooy bàyyi digle. Nit ki am na droit bañ a woor, may bi Yàlla la. Naan day berndeel, defar ay café, foo ko teg may bi Yàlla la. May bi Yàlla daal mooy loo xam da lay bàyyi loo jaamu Yàlla quoi. May bi Yàlla bu lay dimbali ci jaamu Yàlla, loolu moom amul. May bi Yàlla boo xam da ngaa war a woor, loolu moom amul. May bi Yàlla boo xam ne yow da ngaa war a jug guddi di julli, may bi Yàlla boobu ñëw duñ ko mës a wax. Ñoom seen may bi Yàlla yépp moom mooy non, diw julli da koo wàcc, koor da koo wàcc, mooy diw am na droit wax lu ko neex ci Yàlla, loolu daal mooy may bi Yàlla bi. Waaye yéen may bi Yàlla daal doolu mës a am may bi Yàlla boo xam ne moom jaamu Yàlla la, loolu moom du am. Yambar ba bëgg a dee, waxambaane woor fajar, ah, woor fajar, fajar ba jant bi soo nu mu yombee, waxambaane ne lëng munoo ko, toog di defar ay café. Da ngeen di caaxaan rek, da ngeen di font rek. Boo leen jógee nga naa yéenee góor Yàlla. Man góor Yàlla, góor Yàlla bu mënul woor, bu mënul dëkk woor timis ba fajar, fajar ba timis, ah, bàyyi leen seen caaxaan yi, da ngeen di font rek. Jaajëf gars yi, maa leen di ziar. Xayaakumullahu bayaakum, asallallahu ilaykum.